Imaam, fa tabarakallahu, ci yow la ñuy tàmbalee ñaanal la Yàlla, waaye jaar ci yow itam nga jottali sunu ñaan ak ngërëmul xalif général ci aimma yi bu baax a baax, jàkk yépp ni ñu taxawee, macha Allah, fii ba Nations Unies la ko dale fa Cambérène nag, parce que fii ku fi ni Allahu akbar, bàyyi lay loolu rek la soxla woon.
Allahu akbar.
Innamal masajid lillahi. Kon Seydina Limaamu, ku jubóog Yàlla rek la soxla. Kon ku ni Allahu akbar, xamal ne tim yaa ngi ci rëdd bi fi bàyyi lay bàyyi. Kon nu ngi nuyu aimma yépp. Jóge ci loolu, sant ci turu suñu waajur Seydina El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, njaboot gi 2 at, communauté bépp fu ñu mën a ne, ñu ne Sénégal ak bitim réew, ndigal yi mu joxe woon ci 2 at yépp taxaw ngeen ko.
Jërëjëf.
Bu dee dégg ndigal, def ngeen ko na mu gën a rafet. Ba mu koy def, defu ko ngir bakkenam baayam Seydina Isa mi ngeen jàkkaar lool. Seydina Isa jëf, jëful ngir bakkenam, ndax sharia jox na ko loolu. Lu amoon démb la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe ko, Seydina Omar pratique ko ci taarix. Kon bu Seydina Isa ñëwee 1914, dara am, Seydina Isa delluwaat ci sharia, teguwaat ci mbirum àdduna ba am ci médaille, ñun war noo sant Yàlla. Borom daaroo Seydi Roowalaay, camp baa nga woon fële, mesure barrière kenn jàngal ko. Boo jógee ci dëkk bi, la nga yor teg ka fii, ka jógee ci camp bi jël si ka yóbbu. Seydina Isa def na fi loolu. Kon bu jamono dee di dox di dox, taawam bi Alxaaji Abdoulaye Thiaw Laye ci jamono pandémie bu mel ni peste ñëwaat, ñoo niroo, Ablaye fekk ka Ablaye jëlaat ne même mesure ya bàyyam jëloon. Ñun war na noo sant Yàlla, ñun ci nekkoon. Lii mooy wax ji. Kon ci loolu la ñuy profité gërëm njaboot gi, jaare ka ci suñuy ay may suñu borom bi dëkk ak ñi représenté xalifa bi ci dëkk yëpp ak jaam ñëpp. Ku ne gis na taxawaay yu rafet yi ñu taxaw ba bitim réew. Kon nu ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay yooyu. Bu leen ndigal déglu, dégg ngeen ko. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Bisu rek cant la, gërëm it, comme ni ko imaam waxe, sunu waa dëkk soo bàyyi dugaan a ngi ni sama wet. Mais Cambérène, bu ngeen xoolee armeel yii, sunuy maami maamaata fi tëdd. Am ngërëmu kii nangul Cambérène moo tax mu tëdd fii. Kon noonu loolu ku ko yor, na ngeen ko téye bu baax a baax a baax. Xam ngeen ni armeel yi, ku fa dem fëgg ay mag ñi fi tëdd ak ñi fi ñëwul, macha Allah, waaye ñoom meññali fi ne lépp, man ak yéen ak nangam yëpp noo bokk loolu. Waaye laa ilaha illallah moo nu ràbbalal ñun ñëpp. Waxtu wu nu génnee, bu nu génnee malaanu laa ilaha rek, dootu nu nekk ci. Mais waxtu wu ci nekkee nekk, bis bu nu génnee malaanu laa ilaha illallah, bàyyi laay mi woote woote bi caw la sant. Bu fi jëloon loolu teg kafis moom la jëkk jël sànni. Gis nga Yàlla la ko ñor. Nee naa leen armeel fii, bu nu gasee ba yëg Yàlla, malaaka mi soxlawul luy sa kurus du ko fa laaj, Yàlla lañ fay laaj. Seydina Limaamu mënu laa ñëw andil la Yàlla na mu gën a màggee, na mu gën a kawee, wàccoon ak yow. Kenn du dugg bàmmeel na naan foo dëkk, an sa kurus, kuy sa sëriñ, déedéet, Yàlla fa ne. May lay wax naka ca xutba. Kon ku la andil loolu deseelatu la dara. Kon fi may nele mooy ñëwaat ci jant. Maa ngi seedeel dëkk bi ni leen am naa mbégte ma am bari na de, mais naaka nag ci xale yi Cambérène dafa am loo xamante ni ñoom xamuñu sax la ñu def. Sama baay Malick Diop, Yàlla Yàlla dëkk xéewal fa mu tëdd. Dañ daan toog mu may nettali benn mbir te muy dëgg ak moom ak mag ñu bari ak na leen Seydina Issa doon tàggate. Waaw Malick, yéen bu din jóge woon fenn ñëw song seen dëkk, nan ngeen war a mel?
Ñu ne ko ah maam, bu boobaa de daañu dem, ñu ne mu ni bu dëkkay lay ñooñu am nañu fu leen jëm, mais yéen amu leen fu ngeen jëm, fii ngeen am.
Allahu akbar.
Kon bu xale yi Cambérène mënee taxaw, ay saay-saay di dox, amuñu cosaan, amuñu fu ñu jógee, taxawaalu dox, ñëw fekk la sa cosaan ak sa dëkk, ñu naan laa nangam, ngeen taxaw seen dëkk, toog ci géej gi ba buntu Cambérène taxaw fa, billaahi watallaahi, sëñ Issa gërëm na leen.
Oh, allahu akbar.
Am na loo xam ku ko dindi ci yow amatoo dara. Fii dañu woon cundum, lépp fekk si ne fii tey ka waxoon lii tey wala lii dina la woon leen ëllëg bu dee xam nga fi nga teg sa tànk. Fii lu fi nekkoon dara newu fi woon. Seydina Issa mi mu indi tali 1935 fii ci Ndakaaru, tali yombul. Ba muy taxawal école française, école yombul, daara yombul ci dëkk, xotti ay dëkkam, xotti ay nangam, am poste de santé yombul, am léppam. Xoolal li la war tey. Xam nga bi ñuy julli si coono bu ne daj nañu ko. Dama leen daam leen capital bett leen aha kañ. Seydina Issa égal développement. Seydina Issa égal développement. Kañaanoon ba ñu toxal nangam, ba mu def nangam, ba mu ñëwaat fii tey, capital ba tourné lépp, dafa junj lu bari. Kon yéen weesu ngeen, randal leen sàqet yeeg, randal leen léegi ñax yi, nañ daal na gratte-ciel ya taxaw, na yëf ya taxaw, nan la nga tax ñu foofu lañ toll. Mais randal leen sàqet ak benn néeg ma doy ak na la doy yow, mais bu ñu gënee dëkk. Kon njaboot gu nu am ci mbaaxum Yàlla, ñu taxawee ay taxawaay yu mel nii, dañ leen di encouragé de. Bu dee safaan ba maa bañ, toujours ma wax leen ko. Kon naw nañu leen ci li ngeen xamul, yëgu leen que naw nañu leen fu gën a kawe ndax seeni taxawaay. Loolu laa bëgg bu ci dara yàqu. Gën leen a ànd, gën leen a jubóo. Yéen lu ngeen ànd parce que bàyyi laay di ngeen dem. Fii laa ni Cambérène ku ko xeeb yërëm naa la. Fii ku dem ba xool sa bopp yërëm naa la. Profité gërëm na xale yi. Ibulaay ñoom ñii bu ngeen amee seetlu ñu ngi nii toog, du ma leen lim ak yàq. Ñeneen ñi dem nañ toujours, boo ñëwee fekk leen fii, ku ne fekk leen fi, ñi yor nañuy rajo ndaw, ñii yor nañu fii nangam ndaw, ñu ngi fi rek te billaahi dañ fi ne. Nit du fo du doo bari junniy kanam. Gis nga junniy kanam, benn kanam ak yet rek. Nit moo fi ne. Cambérène a ngi nii. Gis nga dëkk bi, li ñu fay def, def nañ ko ba ne liñ fay sànni, sànni nañ ko fi. Cambérène du dëkk buy suux, buy kawe la. Barke bàyyi lay. Kon bu ngeen amee taxawaay yooyu ci dëkk bi, barke démb ba xale yi am taxawaay bu ñu taxaw, dama ni am na loo xam kenn du ko fooyee. Nun yàgg naa koy wax, sécurité Cambérène masuma bokk ci ñi koy dénkaane. Li may wax, wax naa ko kilifa yu gën a kawe ba barke démb àjjuma ci Yoff moo ci ak ministre de l'Intérieur. Ñun du ñu ñàkk fayda. Ablaye ngi ca biir, mais Ablaye fexe na ba ñu xam dara nag. Ablaye fexe na ba ñu xam dara. Nee naa leen man ba muy duggee am yoon 17 ans la am. Bàyyi bu la defal loolu nag, bis bi moo taxoon. Li ci des, Ablaye du mooy monnaie Cambérène ak feneen, te mooy Cambérène moomu fii. Kon ku xool fii Seydina dina la xool, koo xoolul xoolu ma la. Nga xoolul dëkk bi, mënoo fexe fexe naa la laay na nga def xam ne da ngay naxaate. Mais fii lépp bu dee cummikaay la, nangam la, la ko bàyyam Seydina Issa waxoon ne ko Ablaye am nga nag fii ngay dóore say ndënd mooy Cambérène gi. Noonu loolu la ñu téye, bëgg na ñëpp téye nañu fépp. Profité imam di ñaanal imam Mouhamed Mokhtar, def na tournée yu am solo li ko sëñ Ablaye daal def ci dëkk yëpp. Loolu bu ñu toogee fii ñëpp itam nit di def loolu, di wër di naan ci turu ñëpp, nit ñi war nañu ko gërëm, sant ko, ñaanal. Kon dëkk bi xale yi surtout soog am nañu mbégte. Li amaat mooy dégg ngeen li fi am barkaati démb, mais ñun wax naa ko sama kër barka démb, xale yi ma ne ñu ngi seen kanam, nekk seen ginnaaw ci loolu. Sécurité Cambérène, suñuy jigéen mënatunoo xëy ba dem marché, ku ne xam Cambérène bu ñu daan dugg dëkk bi si kar si ngay daan dégg. Toll na jamono Cambérène Kermel, Sandaga, loxoy Cambérène ca teg woon ca tubaab. Suñuy jigéen.
Liggéey lañu xam, suñu yaay yi suñu loolu lañu xam ba jur suñu Cambérène jàmbaar, suñu jigéen jàmbaar lañu mës a doon. Kon du benn yoon xale yi bu ñu noddee ñu leen di doge ci mbedd. Mani taxaw leen ci loolu, mais nag ànd ak les forces de sécurité. Réew bu nit ki bul defal sa bopp nangam, les forces de sécurité. Yéen gis ngeen taxawaay bii ci place bi ak ni Cambérène taxaw ak ñoom. Li may wax ci lu gën a kawe ci état major bi, woo nañu ma kontaan ci ni xale yi doon taxaw fii ak ñoom ñu ne woon ci géej gi di leen jàppale. Loolu ngeen ko xam. Donc nag bu ngeen yëkkatee dara ànd ak les forces de sécurité, loolu mooy état, mooy réew, te moo leen di sécuriser yéen. Lu ngeen jël, bu leen defal seen bopp police mukk te police ne bu leen defal seen sécurité te sécurité ne fi. C'est un état de droit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fi ci des, fi may tëjee, wax naa fi sama kër barke dem gars yi, réew mi et ça bouge ba def naa 2 at. Wax naa leen fii ni leen yéen dem ngeen, ngeen toog xoolal seen dëkk lan la, mais am benn coquille vide. Mais mairie Cambérène, man au conseil des collectivités territoriales la fa ñuy jàmbe loolu fa laa ne, xam naa lan la. Cambérène bu ñu yóbbul délégation spéciale yi jaar sala nangam, ñun ñi ñoo tax Cambérène mérité wul toogaat fii. Bu ñu xoolee taxi yi, commune boo xamante ne ay 15 000 francs bi ci des, booy kaas dara da ngay ne contribuable. Sey sa contribuable da ngay fay impôt, yow doo fay impôt, commune yi ñooy dajaloo di la musal. Déet, nga ni di nga wax de, seetal sa bopp. Bu ñu nax, seetal sa bopp. Gën gis nga fa ñuy rëdde fa laa bokk, mais gis nga lu dëgg ma bañ. Man kenn du foyee samay maam ñii fa ñuy nangame. Dama ni Cambérène ba muy am statut spécial bariwul ñu ko am, mais Seydina Issa contribuable la woon. Kon bu ñu demee ba ñun bu ñu amee mairie pataan sax ci dëkk bi sax ñi moo gën a jox mairie bi ba noppi nag nanu état bi defal lu nangam nangam, mais gars yi naan oh, état bi bu waxee yow Serigne Ba, mais bu la xoolee ci texte yi da lay teg ne kon dafa am loo xamante ni buñ ci bëggee àgg ñu déglu nu, dañuy tegu fi Sénégalais yi tegu. Nous sommes des républicains. Nan ma def lii, nañ ma jox lii, yow loo def bi ci des. Mais façon yi ñu amee suñu maire ñu man seen naa xam naa lan la, mais moo ñu andi lii. Waaw, kon mag ña def nañ leen war, waaye noonu tim nag li nu war dañu koy mën a def. Bu ngeen bëggee ñu wax ñu déglu nu ñu nangam, nañu tegu ci yoon. Cambérène yaakaar naa ni bu fekkente ni ci ay cadre ci ay nangam, alhamdulilah, dëkk bi am na ko de. Mais lan moo nu manque mooy volonté politique. Li ñu boo toogee sa néeg ni lépp fa dina la fekk, du la fa fekk. Xam kan moo lay fekk? Malakal mawti.
Wallaahi.
Waaw, du ma dem fenn, man dara du ma fekk si malak moo lay fëgg si yóbbu la. Waaw, gaa yi ne ci mbedd mi di defar seen i dëkk, di taxaw ne ci mbedd mi yéeg a wàcce, defoo ko ni naa yem ak ñëpp. Bu ñu nax suñu bopp. Boobu discours bi jóg ci Seyna sama maam Seyna Issa def woon. Seyna Issa le premier citoyen ku dundoon citoyenneté la, moo leen meññ, màggal mag ñi, dooleel lu fulaal lu. Kon kenn du jàngal état fii ngeen war a toog, fii ngeen war a jëm. Mun dañoo juddu nàmp loolu, nun kay ñoo dem bàyyeeku. Kon na dëkk bépp xale yi, toutes les forces vives vraiment de Cambérène, ñu war a mën a apporter seen dëkk ci xalaat ak ci développement ak ci namono fa la ñu toll. Gis nga weesu nanu malaaka yaa ngay ndékki, ñu ngay naan ak ñu ngay yooyu. Gis nga am nañ ko ba pare, malaaka yaa nee la ñuy toogee. Ñun topp nañu ay place di ko jaamu ba gaa yi nangu place yi, topp nañu ay garab di ko wër ba gaa yi gor garab fu ne dugal fa, te lépp lu bàyyi lay dàqoon la ñu nekk ci rek. Yow li nga war a jariñoo dem ba mu lay jariñoo déet. Gis nga boo ngi déggee mën ñu xam lan mooy jiifatul, moo indi coow li. Sama bay si coow, yàlla yàlla yokk leer. Dafa am wax mu daan wax, mais ñu bari ñu déglu ci fa muy teerale. Danaay bu daan dara danaa ñun nag lu nu tànte lu nu xaj. Wax na dëgg, boo demee ba yow tan ak xaj niroo leen kañ jiifatul, kenn dégluloon li mu doon wax. Bàyyi laay di mat bala faj'aluha, mu ne waraakum wala taj'aluha amaamakum. Bàyyi lay nee na àdduna def leen ko seen ginnaaw, bu mu leen jiit bi. Maanaam yow nit yaa yilif àdduna. Boo demee ba yàlla ba àdduna yilif la kay jiifatul. Bàyyi lay ku leer ci li mu wax la. Bu fekkee jiifatul nag mooy nga jël suñu xale yi dugal ci ñoom théorie, seeni morom yi ak ñeneen di diriger réew di dara gis di ñu naan leen yéen toog leen fenn rek. Bàyyi laay leen tooñ ngeen Seydina Limaamu. Bu doon loolu Seydina Issa def.
Sama baay àllaaxira la leen ñaanal, mais man Seydina Issa teg naa ci àdduna. Lii la wax. Imaam xutba bu ngeen jëlee ñii tey, du damay jël exemple, di ngeen di jël leen rek seen xutba àjjuma yi ngeen di jàng. Bu ngeen demee ngay leen dafa reflété kan mooy Seydina Issa. Lay xutba yéen a ma gën a xam xutba ci sharia matul ñetti ligne ci sharia rek. Ni nga ci am boo ko am nga xutba. Bàkkal Yàlla, delloo nit ñi ci Yàlla, julli ci ne xutba la. La ci des yaa ko moom, c'est ton quotidien. Ba mu ñëwee mbay man mu ne allahumma ajri anhaarana, boobu mbaye fi ne. Nee naa leen boo demee ba Kër Massar bu lii ñu toll ba daaw ci inondation yi nga na dex yi dox, gaa yi xoolaat la. Kon contexte la, contexte la. Allahumma ajri anhaarana boobu Cambérène mbay mi dox na, foire yi egg ak nangam ba France Cambérène a ngi jàll. Seydina Issa bu ñaanee ñaan te ngeen la waxoon ca mag ñaak tool yi, tey fa def na infrastructure mag yëpp fa la jaar. Te dama bëgg a wax ni rek loolu lépp ba tey baax na, loolu jàngaleen la fa la toll woon. Tey fi jamono moo toll fii, li ci def yéen a ko moom, fa jamono toll nekk leen ci di wax. Gis nga waaraate fii ñu toll nii, yeete kenn du fa zakkir la Alxuraan wax, fàttali. Man mii waaraate te waaruwuma, fu ne la jëme?
Wallahi.
Man mi tey ma xam ne te xaw ma fan laa leen jëme. Coow rek. Diine nag ay texte la, du sa bakkan ak sama fans. Gis nga kuy wut fans club nay Yàlla, mais fans Seydina Laay rek ah ba nga te rek Yàlla. Kuy wut fans nay doon Yàlla laa wax. Diw ma saf moo ma neex moo ma ne aha bàyyi lay dem si bari xar ya. Kon bu ngeen di fan sante nay Yàlla, nay Yàlla. Laay laay laa laa lanu bàyyi laay jox laay laa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.